Gis nañu jamono ji, barki démb, kii di Guy Marius Sagna def benn post Facebook ne seeti woon na Ousmane Sonko, gis na Ousmane Sonko mu ngi ci jàmm. Ousmane Sonko commencé waat na def sport. Nee na ko na wax xale yi bu ñu xeex, nañu nekk ci combat bi. Bàyyi na grève de la faim bi. Li tax mu bàyyi ko tamit, parce que li mu ci jublu woon lu bare am na ko, waaye bañul ne bés dina ñëw bu ko waree tàmbaliwaat dina ko tàmbali, mais jamono ji bàyyi na ko. Ñu gis tamit Habib Sy def nu ni mel, ne Ousmane Sonko seeti woon naa ko, mu ngi ci jàmm, mu ngi def sport, mu ngi bind, mu ngi nangam, nee na xale yi ku ci ne na dem jëli carte électeur am, te bàyyi na grève de la faim bi. Te yow, grève de la faim bi dafa doonoon mbir moo xamante ne da nga ci insister woon, wax ma Vito, boo xamee koo xamante ne xam na Ousmane Sonko, ne ko na ko wax na bàyyi grève de la faim bi ba xaacu ci sax. Kon nouvelle boobu lu neex la ci yow.
Vito, nouvelle bi neex na si man, ndax bi ñu tourné vidéo ba ci 2 jours, 3 jours lañ ma envoyé benn vidéo, ñu ne ma avocat am da ko seeti woon, bàyyi na grève de la faim bi. Ñaareel ba, may sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vito, li taxoon ma bii passé ma jooy, ma ne bakkanu Ousmane Sonko, su ko suñu borom naree yóbbu, na ko suñu borom remplacer sama bos bi. Te mu doon lu dëggu ci man nag, ndax du ma waat ci salaatul fatiha ci lu dul dëgg. Gis nga Ousmane Sonko, dañ ko xamul rek, mais ñi nga xam ne dañuy tëdd guddi duñu nelaw, ñi nga xam dañuy yor seen kurus di wérd, xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Kon su ma demee, xaw ma ko de, lekkuma dërëmam, gisuma ko ko xam, gisuma ko ko jege. Kenn joxuma ñu dërëm ci côté. Kenn te buñ ma joxoon jëluma. Soxlawuma dërëmu kenn. Mais dama la bëgg a xamal ne li tax ma wax loolu, dafa am fu leer fu ma ko teg, dafa am lu ma gis fu ma teg wax jooju. Looloo waral ma jël sama bakkan tayle ko bosom. May ñaan nag Ousmane Sonko, parti bi yaa ko moom. Ma lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yëkkatiwaat la, delloowaat la ci sag njaboot. Gis nga grève de la faim bi, bu la ko dara jaral ci àddina, parce que da nga am yaay, am doom, am njaboot, sa njaboot dañ la soxla. Gis nga àddina, koo gis mu baax rek, am na ci ay loxo yu mu nekkoon. Kenn tëbul tëb rek am li nga bëgg wala nga dégg wiiw. Koo gis rek am na ci ay loxo yu mu nekkoon ba Yàlla xëy teggi loxo yooyu ci kawam. Ma lay ñaan ci sa liggéeyu ndey, ci sa barke baay, ci sa liggéeyu ndey, ci sa barke baay, grève de la faim bul ko defati, parce que baaxul ci yow. Baaxul ci yow, baaxul ci sa wér-gu-yaram, sa bakkan xaj na ci, te jar dara jaru ko, alalu àdduna jaru ko, te xam naa ne wutoo ci alalu àdduna, nguur jaru ko, bëgg a jubbanti Sénégal jaru ko. Booy def na nga def ñi ko jar, mais loolu jaru ko. Gardeel sa bakkan, sa njaboot dañ la soxla, sa waa kër dañ la soxla. Man loolu rek laa lay ñaan bi sabilillah, boo ko mënee def te Yàlla rek tax. Grève de la faim bu ci duggati, parce que gis nga grève de la faim dafa baaxul. Soo paree, li muy indi, li muy wàññi sa wàllu wér-gu-yaram, moom moo ëpp li muy def ci sa wàllu wér-gu-yaram. Kon amul benn njëriñ. Dara jaru ko si àdduna.
Beneen mbir, dimanche bële passé, ñu jékki-jékki ñu gis benn post boo xamante ne Ousmane Sonko moo ko def ci Facebook am, ne 16h dina wax ak askan wi. 18h ñu gis kooku di Sadikh Top, bokk ci ñoom, ne fu mu toll nii Ousmane joxe na ndigal. Laataa ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy cinq candidats yi, bi ñu waxtaanee ñoom seen biir, ñoom kaati dem gisee ak Ousmane, Ousmane validé. Li mu validé mooy Bassirou Diomaye Faye. Nanu pare ne kooku le di Bassirou Diomaye Faye. Nouvelle boobu bi nga ko amee, ñuy wax waxi plan B ak plan C ak plan D, waaye nouvelle u Bassirou Diomaye Faye, ban gis-gis nga ci am?
Bassirou Diomaye Faye, mbégte laa si am, mbégte laa si am, ndax wax naa la, woo naa la, am lu ma la wax. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, nañ ko ñaanal mu gudd fan. Yàlla sàmm ko, sàmm ba kanam. Gis nga am na vidéo bu ñu mosoon tourné. Ma ne la Ousmane Sonko araw bu Yàlla araw la ba teg ko ba pare. Lan moo des? Dañuy laax suñu paree def soomi lekk. Nañu ñaanal Yàlla Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko wér ak gudd fan ak tal ak fekkee. Gis nga ñiy liggéey ci wàllum baatin, wala ñi nga xam ne bu ñu tëddee suñu borom am lu mu leen wan. Bassirou Diomaye Faye, nañ ñaan Yàlla rek mu gudd fan. Man nag du ma bëgg samay wax, man damay bëgg sax ku ma vaar. Est-ce que dégg nga li ma wax? Man damaa bëgg ñu di ma vaar. Comme ma wax loo xam ni ñu weddi ma, tegal ma vaar ne ma li. Gis nga, man bugguma wax loo xam ni pour ëllëgee mu am.
Sëriñ dañ koy bàkkoo. Comme ne maa fi waxoon lii, maa waxoon kii Sonko day feebar, wala maa waxoon lii, wala maa waxoon lii, kii da koy dal. Loolu dañ koy def ndam pour ñoom, buzz la ci ñoom. Mais loolu du buzz, loolu du buzz. Gis nga, man damaa bëgg su ma nee lii, Yàlla bu loolu am. Su ma ko gisee ba wax ko, damay julli ci Yàlla, di wér ak sama borom, di ñaan Yàlla, Yàlla bu loolu am. Man damay ñaan loolu su ma ko gisee laa wax de. Damay toog di ñaan Yàlla bu mu am, pour en cas su génnulee, su amulee, ma mën a kontaan. Mais pour nit vaar ma, mu am lu ma naqari, jamais. Est-ce que dégg nga fi ma waxee?
Dégg naa bu baax.
Dégg nga bu baax li tax ma Waaw kay, man loolu laa bëgg.
Dégg naa bu baax fi nga waxee.
Gis nga, Sonko dafa tànn lu baax. Gis nga 111. Yaakaar firoo la. Turu Yàlla la. Gis nga kooku, bu nit nekkee ci jafe-jafe sax, dee ko ko wértal, di ko ko ñaanal. Su nit nekkee ci jafe-jafe, dee ko defal 111 yaa kafiroo. Dafa baax ci nga xam ni dafa nekk ci ay tolof tolof, dafa nekk ci ay jafe-jafe. Wëlgatiku dafa am lu bari lu muy wundu. Du lu lépp lañ koy la ñuy mën a wax nit ñi di xam. Dafa am ñoo xam dañuy toog rien que pour xam, pour jëriñu ci. Gis nga ay chiffres ak ay kii nu mu tuddati daal, comme daal gis nga limu Yàlla yi, limu turu Yàlla yi dafa am ay lim yoo xam ni dafa baax si nit, ci doomu aadama.
Turu Yàlla yi.
Dafay ubbi doomu aadama. Dafa am lu muy def ci doomu aadama. Li tax ñu tànn ko, nee naa la Sonko du nit. Est-ce que dégg nga ma? Wax naa ko fii, waxaat ko, waxaat ko, émission bu ne dama koy waxaat.
Du nit moom mbaa wax
Waaw, du nit rek. Waaw, du nit rek. Suñu ne du nit rek, wundu na lu bari. Suñu may suñu borom la. Te Sonko, Yàlla moo ko teg loxo. Te nañu bàyyi Yàlla mi ko teg loxo. Yàlla nee na su ma rëddee nga effacé, ma rëddaan nga effacé. Su ma rëddaatee, boo naree effacé, yow laay effacé. Bàyyi sama rëdd mu jàll.
111 mooy numéro fiche Bassirou Diomaye Faye bi.
Waaw, moo tax ma ne la, nañu ñaanal Yàlla Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko wér ak gudd fan ak tal ak fekkee.
Waaye dina bokkam du bokk gi, nit ñi dañ ciy wax.
Yàlla baax na. Man sama yëpp Yàlla baax na. Yàlla baax na. Man Vito, du ma nelaw. Gis nga keroog bi ma génnee sarax yi ma génnee ba envoyé la ko. Sarax bi ñu ñëwoon nañ ko génneel Sonko. Waxuma cere bi de. Cere bi moom dafa am sama benn doom bu moo jox xaalis bari ne ma naa génneel Sonko cere. Bu ma génnee ko, filmer ko, wan ko, envoyé naa ko.
Yónnee nga ma ko.
Mais saraxu nàkk boobu, gis nga nàkk, gis nga nàkk ceeb, saraxu nàkk ceeb dafa bari lu muy def ci doomu aadama. Te ñu bari xamuñu ko. Ceeb bi nga jël ko, nga wal ko, nga def ko ay dank dank bu ne am na saar boo ciy wax, am na loo ciy wax. Soo paree nga teg ko, nga sarax ko ay xale. Ñi ngi koy sarax ñëpp ay xale la ñuy doon nag. Dafa bari lu muy wund ci doomu aadama. Gis nga keroog ba ma ko saraxeel Sonko, ba ma ko saraxeel Sonko, guddi googu damaa fanaanee wérd ba bët set. Sonko nañ ko bàyyi rek. Tant que bàyyiwuñu Sonko, ñuy gën suppu jalañ rek. Tant que bàyyiwuñu Sonko, ñuy gën suppu jalañ rek. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi ci mbokkam, njabootam dañ ko soxla, yaayam dañ ko soxla, ay doomam dañ ko soxla. Nañu bàyyi ñu tëj ci kaso bi, Vito, te Yàlla rek tax. Gis nga, dama ne Macky Sall dafa am noon. Kuy noonam mooy ki koy jàppaloo ay doomu aadama di leen yóbbu ci kaso yi. Xaw ma kan la nag, mais kooku mooy première noonu Macky Sall.